Àndandoo ñoŋ, sukkandiku ci dialogue yi ñu amaloon ci atum 2024 2025, ni ki itam loi yi nga xam ni war nañ leen a mën a soppi ci li nga xam ni mooy Cour constitutionnelle ak itam Conseil constitutionnel, bu fekkee Cour constitutionnel dafay remplacer Conseil constitutionnel, ni ki itam CENI bi nga xam ni dafay am lu koy remplacer wala mu des fa. Ay coppiteef yoo xam ni ay loi yu bees lay àndal ngir ŋànk li nga xamante ni bii mooy doxalinu Sénégal. Assemblée nationale ñu ngi réunion tey wala daañu réunion suba ci talaata ji, muy benn session wala benn séance plénière boo xam ni lañ ci waxtaane mooy code électoral bi, coppiteef gi nga xam ne war na cee am ngir jàppandalal ku mu doon nga na mën a bokk ci élection yoo xam ni dafay amati ci biir réew bu Sénégal. Lu mooy loolu itam, ministre de l'Intérieur mu ngi amal actuellement benn ndaje ak parti politique yi ngir ñu xool lu ñuy càmbare code électoral ak itam nu ñuy waajal élection yi nga xam ni moo nekk ci suñu kanam. Ci kanam tuuti dañuy dem foofee ca ministère de l'Intérieur, fekk fa suñu ndaw la ñu fa yebal, Sira Béatrice Ndione. Sira, salaamaaleykum. Allo Sira, salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam Mansour. Allo.
Sira, bu fekkee yaa ngi nekk ak ñun, ndax mun nañu xam lu ñu mën nañu am lu ñu tënkagum ci ndaje boobu dox ci diggante ministre de l'Intérieur ak parti politique yi nekk ci Sénégal?
Pour l'instant, ndaje mi bi nga xamante ne moom la Moundiaye Cissé ak ñoñam yu société civile bi organisé la, invité ñenn ñi nga xamante ne dañoo fare ci opposition bi ngir ñu àddu ci 30 fan ci weeru avril bi. Ndaje mi nga xamante ne ministre de l'Intérieur woote na ko, opposition bi ak yenn ci ay organisation yu société civile bi nakarlu nañ projet bu ñeel modification bu article L29 ak L30 bu code électoral. Ki la di Moundiaye Cissé nakarlu lu ni mel, xam le ni bii les démarches dañ ci loo xamante ne nag boolewuñu kenn, ab mouvement kese wala sax majorité parlementaire bi kese ñoo jug ngir amal li nga xamante ne moo ni mel. Mu koy ñaawlu, waaye it kuréel bi nga xamante ne boole na ñi nga xam ne ñoo faree ci société civile bi di COS, moom nag jàpp nañ ne dinañu rek taxawal wala sax taxawal nañ tey ji ay concertation jëmal ci élection yoo xamante ne moom la ñu jëm, muy local yi, ngir rek jàmm mën ci am. Ci lu ni mel itamit nakarlu nañu ñàkk teewaay bu ñi nga xamante ne ñoo fare ci nguur gi, du Pastef, duñ kenn koo xamante ne bokkee na ci coalition bu Jomaay. Te sax nag ñoom xamle nañ ne invité nañ ñëpp ngir ñu bokk waxtaan bi lee jëmale ci modification wala sax jëmalinub ay élection yu ñu dëgmal. Moundiaye Cissé ba léegi di xamle ne guléet nag ginnaaw 1974 ak léegi ñu amal ab modification bu code électoral, te sax amul benn waxtaan boo xam ne Sekk nañ ko waaye politique wala sax ñu faree ci société civile bi. Zahra Iyane Thiam itamit taxawal fa mouvement bu responsabilité bu nga xamante ne nag ki la di Amadou Ba moo ko jiite, itamit xamle ni modification bi dañ ko taxawal rek ci ab forcing waaye jaarul yoon. Omar Sarr i teewee na ndaje moom, yëkkati fa ay kàddu, xamle ni laataa sax nag muy jublu ci lu ñeel modification bu yenn ci ay articles yi, dina rek ñeel ay waxtaan yoo xam ne dina ko Sekk ak société civile bi wala sax ñi fare ci parti am ngir mën a dellu si rek ci ab ban kàddu la ñuy jubal wala sax nag ndax dinañ dem waaw wala déet ci wooteeg bu ministre de l'Intérieur bi 30 fan ci weeru avril bi, Mansour.
Voilà Sira, maa ngi koy jaajëfal, nekkoon ak ñun en direct foofee ci Assemblée nationale. Opposition bu Sénégal, laataa ñuy ñëw fii ci Dakar di daje ak Cheikh Bamba Cissé, ministre de l'Intérieur, daje woon nañu ñoom ci seen bopp, ñoom opposition bi tënku ci FDR foofee ci diwaanu Thiès, ngir joxe seen xalaat ci fi Sénégal toll ci wàllu politique ak démocratie. Ñu fekk ci Thiès Adja Aminata Faye.
Front pour la défense de la République, FDR, ñoom ñu ngay wéyal seen doxu nemmeeku ñi amal fii ci Thiès. Ñoom dajal nañ fa cybercampus nga xam ni mooy siège Idrissa Seck ngir waxtaanee ci naka la ñuy def ba jëmale kanam Sénégal. Ñoom nag, gannaaw ba ñu lëkkale seeni ki nga xam ne mooy njiital boobee kuréel di Omar Sarr, moom moo ubbi yooyee waxtaan, ma ngay joxoñ baaraamu tuuma nguuru Sénégal gi fi nekk ngir artu leen ñu bàyyi ñi nga xam ñoom la ñu teg loxo, dugal leen ci kaso bi, ki ci mel ni Farba Ngom, Maodo Malick Mbaye ak Moustapha Diop. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, nguur gi teguñu ko fenn furula seen bakkan ak singale gu ñu amal jëm ca ñooñee. Ki nga xam ne nag mooy Abdou Mbow, ba mu jëlee parole, nee nañu nag li nga xam ne dañ koo fas yéene def ngir coppi code électoral bi, teguñu ko fenn lu dul jàppal tànk ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko ngir mu mën a bokk ca jongante yi ñu fas yéene amal ci Sénégal. Loolee buñ ko defee, teguñu ko ci yoon te dañuy xotti.
Warma charte ndayu réew bi nga xam ne teg nañ ko fi depuis atuma 1992. Li ni mel na la kii di Mamadou Diagne Fada di nakarlu. Ma ngay xam ne ni na Sénégal, gannaaw ba nga xamee ni ñii bañ fi toogee ba léegi, dafa mel ni yaramu màgget, fépp foo laal day metti, jëmale ko ca béykat yi ba ca étudiant ya. Ñu ngay yuuxu ni 2 atuma ndóol ak mettit dafa doy sëkk. Ci loolee nag la ñu jël ab woote. Ñoom ñi nag bokk ci kuréelu FDR nee nañu fas yéene nañoo lëkkale seen doole jëma ca paluma bokk moomeel ya ba ca paluma njiitu réew wi ñu jëma ci atuma 2029. Boobee ndaje ñu amala fii ci Thiès, ña ngay xamle ni nekk na ab buntu ngir ñu lëkkale seen doole, taxaw temm jooyanti Sénégal. Fas yéene wëyal yooyee ndaje ci 14 région yi ne ci biir Sénégal.
Ñu ngi lay jaajëfal, Adja Aminata Faye. Ñu ngi jaajëfal Sira Béatrice Ndione foofee ca ministère de l'Intérieur. Nee na ministre ba waa société civile lay jàkkaarlool actuellement kon laata parti politique ngir waxtaane ci processus électoral yi ñëw ci suñu kanam. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Sira. FIARA bu Dakar 2026, Ousmane Sonko mu ngi fa woon démb, lancé benn appel bu ama am solo ci yoon bi Sénégal mën a jaar pour am souveraineté alimentaire. Ñi nga xam ñoo nekk itam ci wàll booba joxe nañ ci seen xalaat ci xemmem téef bi ñu am ci moderniser waat li nga xam ne mooy agriculture ci Sénégal. Jibril Ñaan.
Moom sunu bopp ci wàllu lu ñuy dundee, lii mooy wooteeg ilimaanu jëwriñ ji Ousmane Sonko. Sénégal bëgg soppi beneen xar kanam, moom boppam ci lépp loo xam ne moom la war di dunde. Lu ni mel moom la ilimaanu jëwriñ ji Ousmane Sonko woote ci FIARA 2026, muy ak bataaxal gu am doole lool jëm ci souveraineté alimentaire, te muy moom sa bopp ci lépp loo xam ne moom ngay dunde. Ilimaanu jëwriñ soppi wisitam bi, def ko mu nekk tribune politique waaye itam bu économique, waxtaane koom-koomu réew mi, waxtaan itam ci lépp loo xam ne dañ ko war di dunde, ndax gis-gisam mooy Sénégal dafa bari loo xam ne daf koy jéggaani, te lu nu mel day dooneel lii nu duppe marché extérieur. Li nu mel waral Ousmane Sonko ni nenu dakkal bépp doxalin boo xam ni dafa ànd ak doxalin yu njëkk ya. Faaw ñu am geneen gis-gis ci wàllu dundin, geneen gis-gis ci wàllu nekkin, waaye geneen gis-gis ci wàllu politique ak sunu wàllu koom-koom. Ñuy consommer, maanaam di lekk li ñuy bay, waaye itam ñuy transformer, maanaam soppi tamit lépp loo xam ne dañu koy bay, mu nekk ak mbay bu ñuy dunde, waaye itam di ko transformer mu méngoog jamono. Muy ab gis-gis gu leer naññi, wàññi lépp loo xam ni importation massive la te muy jéggaani biti réew, waaye itam dooleel sunu mbay, joxaat secteur agricole palaasam bi nga xamee ne moom la yellool ci wàllu koom-koom, waaye itam ci wàllu développement. Ngir doxal lu ni mel, ay bànqaas yu bëri lan daal di teg. Bi ci jiitu mooy meilleure maîtrise du foncier agricole, maanaam suuf si nga xamee ne moom la ñuy bayee ñu gën koo peek, waaye itam mu am accès ak facilité, maanaam yenn ci baykat yi ñu yombal leen, waaye itam ñu mën a jot ci bor yi nga xamee ne dañ koy leble ngir ko du mën a bay ci nu mu gën a waree. Ñu fexe itam di bay mbay mu dëppook jamono, jumtukaay yi itam ñu soppi ko, waaye itam mu am transformation industrielle bu récolte locale. Ñu dooleel jigéen ñi ci wàllum entrepreneuriat, fexe ba itam ndaw ñi di am ab xëy. Am réew mënta développé fekk développé wul lii di mbayam, ndax ginnaaw tool yi mbirum balance commerciale bi itam daf ciy feeñ, te loolu mooy doole koom-koom. Jot na sëkk jël li ñu duppee consommer local, def ko mu nekk lii suqali koom-koom bu.
Ñu lay jaajëfal bu baax kii di Jibril Ñaan. Loolu mooy li tax ñu laaj ki nga xam ni moo jiite consommateurs yi, doon coordonnateur Union nationale des consommateurs du Sénégal ci diwaanu Kaolack, Fatick, Kaffrine, Diourbel, Adnan Dem. Lan nga xalaat ci kaddu yi bàyyeekoo ci njiital gouvernement bu Sénégal Ousmane Sonko? Adnan Dem li la tontu.
Union nationale des consommateurs du Sénégal ñoo yëkkati seen kàddu di rafetlu génn premier ministre bi nga xam ne jël na ay kàddu yëkkati ko jëm ci li nga xam ne mooy nouvelle politique agricole bi nga xam ne war nañ koo def fii ci Sénégal. Ñuy woo autorité na nekk loo xam ne dina yaatu ba képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci liy jëm ci mbay ak càmm mun caa wax sa kàddu, mun caa wax sa gis-gis, ndax war nañoo mun a yar Sénégalais yi ba ñuy bay di dundee, ndax képp koo xam ne nekk na ci réew te bëgg réew ma soqaliko wala réew ma jëm kanam, di nga fexe jëfandikoo la nga xam ne moom la ñuy bay ci réew ma. Kon consommer local dañ koy woo, waaye war na nekk sensibilisation boo xam ne dafay dem ba wër kàpp ci Sénégal ba suñu producteurs yi sawar a bay, ndax xam nañ ne bu ñu bayee li ñuy jaay dañ am ñu ko jënd. Ñuy wax tamit premier ministre ne ko entreprise yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di liggéey di yëngatu lu jëm ci wàllu mbay, nañ leen dimbale, yëkkati leen, jàppale leen ci seeni financement, taxawu leen, rawatina lu mel ni Copeol ak yu mel ni moom.
Muy kàddu yi bàyyeeko ci Adnan Dem mi nekk njiital consommateur yi ci Kaffrine, Fatick, Kaolack ak Diourbel. Ba tey ci wàllu xibaar, collectif bi boot impacté yi ci train express régional nee nañu seen yaakaar mu ngi bëgg a tas ci nguur gi, ndax tey la seen i jafe-jafe gën a metti te ba léegi saafara naru cee am. Makodou Fall lañ ciy déglu ci micro Ibrahima Khalil Diémé.
Situation impacté TER bi, li ñu constaté mooy dañu am déception vraiment, ñu am regret bu baax ci nga xam ni mooy nouvelle autorité, ci seen engagement yi nga xam ni jëloon nañ ko te respecté wuñ ko. Donc mu metti collectif bi bu baax. Donc collectif bi nag loolu tamit di ko dénoncer bu baax, parce que tey jii dafa am ay yéex tànge ci aménagement surtout Lac Rose bi ak aménagement surtout Yeba bi nga xam ni tey jii depuis bañ ko commencé defar ba léegi mënuñu fexe ba defar ko ba pare ko. Donc beneen bi mooy ci titre de propriété yi nga xam ne waroon nañ ko jox aux impactés, ba léegi jotaguñ ci, ak les mesures d'accompagnement social aussi tey jii état bi vraiment joxagu ko ñi nga xam ni ñoo ko war a jot. Donc moo tax it collectif bi daal tey jii ñi ngi kaas ci seen préoccupation yi. Li nga xam ni tey jii mënta ñàkk mooy dañu constaté ni famille yi ñi ngi dund ci précarité bu metti. Voilà, instant bi ñuy wax ak yéen ni vraiment sonn nañ, parce que 10 ans de lutte, c'est pas une année. Donc par ailleurs collectif bi daal li mu wax mooy vraiment ñi ngi naqarlu aussi temps yi ci li nga xam ni tey jii moom la ñu constaté mooy ay impacté yuy génn àdduna. Donc ñu constaté loolu ba tax na vraiment ci aspect boobu nga xam ne tey jii vraiment constaté nañ ko muy naqaru xolu impacté TER bi yépp. Moo tax daal dañu décider organiser benn journée des martyrs des impactés du TER.
Kaddu yooyu nga xamante ni bi dañ ci ñambaas rek, Boubacar Seye, njiital Horizon Sans Frontières, moom itam taxaw na ci préoccupation bi nga xam ne am na ko ci fitna ji am ca Mali actuellement, nu état yi war a def ngir jàppale Mali, wante itam bàyyi xel doomu Sénégal yi dund foofu la ñu teewlooy kàddoom.
Crise bi nga xam ni tey moo secoué le Mali ak instabilité bi nekk dans tout le Sahel, di nga gis ni nekkatul sax ay crise locale, dafa nekk ay crise yoo xam ni dafay annoncer une recomposition des dynamiques migratoires, yoo xam ni tamit dafay annoncer multiplication des routes migratoires ak ay pression yu forte d'ailleurs fii ci biir Afrique ak vers l'extérieur. Da ngay jàpp ni aussi migration bi nekkul sax problème bi, mais dafa nekk un symptôme, dafa nekk symptôme ci benn espace très fragilisé par l'insécurité, espace boo xam ni da nga gis ni dafa am ay rupture politique. Bu ci manque de perspective yokkee nag pour ces milliers de jeunes yi nga xam ni tey amuñu benn espoir, da ngay gis ni tukki day nekk un choix pour eux. Moo tax ñun dañu jàpp ni les réponses yi nga xam ni moom la état yi di teg doyul, parce que généralement c'est des réponses basées sur l'aspect sécuritaire, une approche purement sécuritaire, alors que tey il faut une vision plus collective. Loolu moo tax Horizon Sans Frontières di woote à l'union, une union très stratégique pour que les États ñu mën a tabaxal seen bopp une architecture de paix et de sécurité entre les peuples pour mën a faire face à ces défis de la mondialisation. Il faut que aussi Afrique di mën a anticiper, di teg un organe de gestion d'anticipation d'abord, di anticiper, gérer ce genre de crise là. Fu jàmm amul, kenn mënul maîtriser les flux migratoires. Kon tey il faut que état yi xam ni ñoom il faut jàmm am.
Muy kàddu yi bàyyi ko ci Boubacar Seye mi nekk njiital Horizon Sans Frontières. Xeexoo bu métti moo am diggante ñii di Azawad Fla ak itam ñi ñu àndal di GSUM ak ñii di waa FAMA, di forces armées bu Mali. Nga xam ni Sadio Camara nekk ministre de la Défense, général la, mujj naa sax faatu ci boobu la xeex. Ni ki itam ki jiite réew ma, kii di Goïta, moom dañu ko nëbbu jamono ji tembe. Xeex yaa ngi gën a metti jamono ji nag foofee nga xam ni incertitude daal daanaka ci la Mali nekk saa si tembe. Président Amérique Donald Trump moom itam, benn réunion bu mu doon def la waaye doon jéem a def pexe ngir tirer ci kawam, mujjul sotti. 31 at la am, teg nañu ko loxo. Lu may loolu itam, lu jëm ci wàllu Iran, négociation mi ngi continuer ngir dakkal xeex bi ak itam fexe ba détroit d'Ormuz mën a ubbeekuwaat. Jamono jooju Israël mu ngi bombardé foofee ca Liban. Hezbollah xam le ni duñu bàyyi benn yoon Israël di dominer wala muy not suuf si nga xamante ni bi mooy seen suuf foofee ca Liban.
Xibaaru.
18 simila toftalu ci benn waxtu, ñu ubbi xëtu sport.
Ñu ànd ceeg Alamine Senghor. Alamine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Mansour. Xibaaru tàggat yaram, ñu door ak wàllub lamb gi. Ni ki démb, ki nga xamante ne moom mooy kon ki nga xamante ne kon moom mooy Ada Fass ak Baba Aïdara. Yéeme na lool, waaye Mansour Diouf mu bàyyi ci tàggat yaram ak lamb gi nga xamante ne moo am kon ni ki démb ci li nga xamante moom moo jëm ci arène nationale. Kon jàppale ne kii di maanaam Diop 2 moo am ndam ni ki démb kon ci li nga xam ne moom mooy arène nationale ba, combat bu am solo boo xamante ne kon jongante nañu ko ni ki démb moom ak Liss Ndiago. Kon jàppal ne kon Diop 2 moo daan ni ki démb Liss Ndiago kon ci arène nationale. Ci wàllum xibaar, Diop 2 ci boppam nag gannaaw ga laaj na ki nga xamante ne moom mooy kon Modou Lo ak Balla Gaye numéro 2. Ñu fàttali kon ne Modou Lo jël na kuréel gi ni ki démb jox ko ki nga xamante moom mooy Sa Thiès. Kon ni ki démb Sa Thiès xam ne moom ci boppam tànnul ka muy daal di bëreel fi mu ne nii, kon pare na ngir mën a laale ak ku nekk. Ci wàllum xibaar, jàpp leen ne kon ci wàllu tàggat yaram, ñu dem ca Ligue 1 bu Sénégal ak Ligue 2 gi. Fi mu ne nii AJEL bu Rufisque moo jëlagum bopp raw gàddu gi, jiitu nag Teungueth FC bi nekk ci ñaareelu place gi. Ca wet ba kon jàpp leen ne équipe bu Linguère FC ak Sonacos ñoom ñoo nekk jamono ji ci zone relégable. Ci xibaar ñeenti tàggat yaram, Ligue 2 bi tey jii la ñuy daal di ndax képp li nga xam moom mooy 24eelu fan gi. Ci kanam lay doon incha Allah match bu am solo bu war a dox diggante équipe bu NGB Niary Tally ak Oslo FA. Sadio Mané ndax dina jongante am déet ci championnat bu kon Arabie Saoudite ci kanam? Jàppal ne kon ba léegi xibaar ji bëggu ci ndax Sadio Mané ab gaañu gaañu boo xamante ne am na ko, waaye it moom ci boppam nee nañu sax dafa am grippe, maanaam daa soj. Loolu moo tax ñu ne daal moom ci boppam wóorul ndax dina jongante kon ci match bu am solo boo xamante ne war nañ koo def seen diggante ak Al Ahli kon ci Saudi Pro League ba foofee kon ca diwaan bu Arabie Saoudite. Dañ leen ko toppal, waaye nag jàppale ne du gaañu gaañu bu métti boo xamante ne mën naa taal di tay xel, ndax Sadio Mané kon ab soj kot donc moo ko tëral jamono jile. Ci wàllum xibaar ñeel tàggat yaram ba léegi ak Ligue des champions bi, ëllëg la ñuy jongante njëkkeelu match demi-finale Ligue des champions bi kon foofee ca Europe. Paris Saint-Germain mooy dalal ca Parc des Princes équipe bu Bayern Munich. Ëllëg lay doon bu 19h jotee. Alaaji Mansour, dinañ ci ñëwaat.
Ñu ngi lay jaajëfal, Al Amine Senghor. Yéen nga ànd xibaaru digg ba ci kàllaamay Kocc Barma, xaaj pàcc gu mujj xibaar yi. Yéen kay lay doon ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Waaye lu xew Mali nii lan la? Est-ce que du coup d'état? Booy atu yéene kaay ne Mali day, waaw, mab day la gën a jege laa la wax, maar day taali, parce que nag ministre de la défense ba day Sadio Camara rey nañ ko. Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la jihadiste rey nañu kon ministre défense di Sadio Camara. Général Modibo Koné, waaw, mi nga xam ne mooy patron renseignement yi day, moom tam rey nañu ko. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye yow lii lan la? Dama ne la président Assimi Goïta, waaw, nee na may kenn gisu ko laa la wax te teguñu ko bët boobee ba léegi ni lée waxu. Dama ne la jihadiste yi day ña nga ca buntu nguur ga laa la wax. La ilaha illallah. L'Observateur ne Sénégal ci boppam kon am nañ lu ko mitti lool lool lool. L'info yéene kaay ne Mali day, waaw, mabba ci musiba mbaaba kuma day, mbir ma jege na ko de, mbir ma jege na ko de torop sax. Tribune yéene kaay ne dama ne la attaque terroriste la ca diwaanu Mali, waaw, ministre de la défense ba Sadio Camara rey nañ ko. La ilaha illallah. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye day, waaw, nee na lu mënti xew Sénégal day continuer nekk ci booru Mali rek, jàppale Mali rek. Lii day doy na waar, ëpp na tool. Libération yéene kaay ne en tout cas terroriste yi day, waaw, lañ fa tuur ca deret daal bari na, rey nañu ministre défense fa laa la wax. Booy actu yéene kaay ne jihadiste yi ak rebelle yi, waaw, daal dina ñuy semer le chaos ca diwaanu Mali laa la wax. Ay bakkan kon mujj na ñoo rot. La ilaha illallah. Ak yéen yéene kaay ne bu doon nit la day, waaw, dañ naan Mali ah xool ba ca boppam la ñu jam laa la wax. Allahu akbar. Dakar Times de le commandement militaire, waaw, la ñu décapité laa la wax, parce que nag ministre défense ba rey nañ ko, kenn dénk wàllum renseignement ya rey nañ ko. En tout cas gis nga Mali mi lee, waaw, la ko dal nii, mais doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar lool sax. Ca jamono jooje, ah, Le Quotidien yéene kaay nee na coowal Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko mi lee, kaay leen nag kon ñu fàttali leen ci lan. Dama ne ministre ba di Mame Mbaye Niang teg na ay argument am de, wax na xalaatam nag ci lu jëm kon ci wàllum révision procès ba ak njiital Pastef ba. Dama ne la plainte bi Nga xam ne kon moom Mame Mbaye Niang plaintoon na ko Ousmane Sonko, Cheikh Diba, Yacine Fall pour faux et usage de faux. En tout cas loo ca mën a jàpp daal, coalition APS, waaw, ñoom ay dem boo jóg yooyee un bouclier pour Sonko. Coalition APT day mi ngi ci 14 régions yi nekk ci biir réew mi laa la wax, ak ca diaspora ba. Waaw, la ñu bëgg daal mooy diggante exécutif bi ak population bi, jëflante dem leen keeg dikkalante gi daal di mën a am. Waa coalition APT kon doon nañ daje démb de. La ñu wax daal mooy nañuy jàppale Ousmane Sonko, yar ak teggin rek. Démb day lañ doon jàkkaarloo ko ak taskatu xabaar yi. Yéene kaa gi ne coalition Diomaye tamit tey jilee la ñuy jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi. Laaste gis nga jàppal bàyyil bii nga xam ne kon moom moo am au sommet de l'État. Waaw, mbir mi dafa sax reetaan lu quoi. Waa APT bu Ousmane Sonko daje démb, waa Diomaye président fas yéene daje tey. Eh way Samba, tribune yéene kaa ne gis nga wàllum code électoral bii nga xam ne kon maanaam dañ koo bëgg a soppi. Waaw, Pastef day dañuy imposer seen proposition de loi. Waa Pastef faale wuñu kon waxtaan ba juboo di wàllum consensus ngir changer loi électorale bi, déedéet. Waa léegi nag kon ndaje mi nga xam ne kon maître Bamba Cissé, ministre intérieur, ak acteur politique ya dañ koo fas yéenee daje. Waa léegi ban njëriñ la am? En tout cas loo ca mën a dégg daal, waaw, source a nee na gis nga élection locale yi di ñëw ni lée ca Parcelles Assainies, waaw, Diomaye ak Sonko day danañu laale de, danañu laale laa la wax, parce que coordonnateur coalition Diomaye président ca Parcelles Assainies googee di Momar Ndiaye, nekk itam directeur de l'aménagement urbain et de la restructuration ca ministère urbanisme, waaw, fas yéene naa sampal ndënd na kii di Djamil Sané laa la wax, jege ñaale Ousmane Sonko, parce que waaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye gilee di Momar Ndiaye nee na candidat la ca mairie bu Parcelles, dajale sax ak ki nekkoon maire Parcelles di Moussa Sy ngir kookee daal di koy jàppale, te ma ngay concerté wu tamit ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fa ne ca Parcelles Assainies googee nekk ay kilifa ci wàllum politique. Te yàlla te jamono jooje yor yor yéene kaay nee na en tout cas Ousmane Sonko day wàllum ñu moom nag suñu bopp kon ci wàllum lekk, souveraineté alimentaire, Ousmane Sonko daal la mu bëgg mooy rupture la woon na woon ni consommons local, loolay dëgg ngir nag jóge kon ci wàllum dépendance mën a moom kon suñu bopp laa la wax. Dépendance gee war a jeex ci réew mi, wàllum dépendance googee dina jeex de. Yëral Walf Quotidien wàllum moom suñu bopp googee ci wàllum bloc gazier bu Kayar ak société West African Energy, waaw, am na lu ca baax de, waaye am na ca loo xam ne war nañ koo moytu de. Loo ca mën a dégg daal, laas nee na en tout cas Sénélec day, waaw, ñoom ñëpp nañu nag lu jëm kon ci wàllum souveraineté énergétique googee. Champion sénégalais yi day ci wàllum local gi lée dugal nañ ca seenu loxo de, mais coow li doxoon ci diggante Samuel Sarr ak Moustapha Ndiaye nees koy gérer. Libération yéene kaa ne loo ca mën a jàpp mooy gis nga Sénélec, waaw, léegi nag moom mooy actionnaire unique bu West African Energy googee. Waaw, actionnaire la woon 15 % ci capital initial ba. Sénélec day léegi nag jàppal ne jënd na kon ay paaru Harona Dia, Moustapha Ndiaye, Abdoulaye Dia ak Samuel Sarr, tegal na leen ca benn genn wàll ku ca nekk kon lañ doon am. Capital ba léegi jóge na ci 4 milliards dem na ci 16 milliards. Ñëf Harona Dia day, waaw, nee na ñoom daal seenu yéene mooy jàppale état wu Sénégal bi lee, loolu rek moo leen tax a jóg. Ca jamono jooje l'Observateur nee na Air Sénégal day, waaw, boo sàgganee rek dootul naawati de, maar day taali. Dama ne la 66 milliards yu ñu bloqué, choc brutal, 2 milliards weer wu dee wu ne ci wàllum jëndu kérosène nga rek, mooy essence boobee di dawal avion yi. Am na ci ay lignes yu baree bare yoo xam ne Dakar lay déparé Blaise Diagne, à partir du 1er mai bi lee dañ koy suspendre. Maar day taali, maar day taali. Ñi ngi def seen kéemtalaay kattan nag ba Dakar ak Paris bi moom bu mu fi jug mukk. Les si ko yéene kaa ne lu ci tolloog 400 ci ay sëy ñooy tas weer wu dee wu ne ci Ndakaaru Njaay jël Jóob. La ilaha illallah. Ah, 80 % procédure yooyu yëpp jigéen ñi ñooy dem tribunal. Lay waral nag sëyu tas yu bari yi lée góor ñee toppatootul seen jabar yi. 20 % dossier yi lée ay nit ñooy nekk ca mbedd ma ñëw dugg ci biir sëy ba. Dégg nga de, dégg nga de. Yéene kaa gi ne Fédération sénégalaise de football, waaw, tuxu nañ ci benn immeuble boo xam ne day Sadio Mané moo ko moom. Pape Sidi Lo, waaw, nee na immeuble 12 étages la booy benn ñaar dërëmu Mali Sénégal kon wala Fédération sénégalaise de football kon du ko ca dugal. Benn montage la boo xam ni ni ñu ko defee de manière intelligente, dërëmu fédération du fa dugg. Ñu bëree bëri nag ñi ngi commenté ak a wax rek te maîtriser wuñ ci lii dara. Direct News de, waaye ana ndàmp yi nga xam ne kon ba léegi ni la fayeguñ ko ci titre foncier numéro 375 ba ña nga xam ne ñoo war a doonu dee ba léegi directeur du domaine ak agence judiciaire de l'État mi ngi leen di banga bangee rek, di leen banga bangee rek. Njabootug Mamadou Combaan ak ndem si yàlla Maguette Sène ak ndem si yàlla Racine Fall, waaw, ñu ngi leen di banga bangee rek. Ca jamono jooje la Solo yéene kaay nee na waaye jamono day ñi ngi déglu na kilifa diine yi. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaw, ma nga woon ca Médina Gounass ca Daaka ba. Ceerno Cheikh Ahmed Tidiane Ba, xalifa Médina Gounass, yàlla na fi yàgg te wér, amiin. Évidence yéene kaay ne am na nag yoo xam ne kon dig na leen ko. Dem naa ca lamb ja, Tribune Sport. Waaw, Diop 2 day daal dinay daan kon kii di Liss Ndiago. Diop 2 nee na Balla Gaye 2 la soxla. Diop 2 nee na Modou Lo la soxla. Booy actu yéene kaa ne Modou Lo def na nag yëfu gentleman, geste classe, jébbal na Sa Thiès kon couronne ba pare daal di koy jébbal ay cadeau. Lii dee nag mooy sport, dañ lay daan wala nga daan wala nga match nul képp. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Ñu ngi lay jaajëfal, El Hadj Ahmed Aïdara. Jaa ngi jëfante mbokk yi ci ànd beeg Solo Média. Xibaaru bëccëg gi jeex na, yendu leen ak jàmm.
Solo Média Group à Dakar.